Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi bàyyi xel seen site bi ñuy wax Tanime TV, ñu am mbégte tey di dalal Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi jëm ci wàccaayu màggal gi. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la ndokkeelee ci bis bi, siyaarale ci, ñu bëggoon a seq ak yow benn jataay bu ndaw rek. Ñu xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo ginnaaw buñ la siyaaree bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou. Aoudu billahi samiil alim albaaxil qadim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin sayidina wa xabibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay nuyu di ziyaare mbokk yi ñuy déglu ak ñuy seetaan ñëpp ci Tanime TV ak fu ñu mën a nekk ak ñu ñuy déglu ci rajo bi. Di jiital ci nuyoo bi ak gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Touba radiyallahu anhu, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ci ay barkeem. Sant Cheikh Ahmadul Fadal mi ñu booleeg Sëriñ Touba, mi booleeg Sëriñ Touba, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ci ay barkeem. Ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaka, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu àggale ko ak sago te nu fekk ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Abul Baraka muy jëwriñu kër Sëriñ Fàllu, di ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Touba, bëgg ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadal, li mu bëgg ko islam lépp, Yàlla mu àggale ko ci sago te nu fekk ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ ko ñaanal njabootu Sëriñ Touba gépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal Sénégal yëpp, di ko ñaanal islam bépp, di ko ñaanal Sénégal ak réew yi ñu wër. Yàlla defal ñu jàmm ak mucc ak wér ak xéewal, te nawet bi ñu duggee bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin ci barke Borom Touba. Di ndokkeel jullit yëpp nag ak taalibe yëpp ak njabootu Sëriñ Touba gépp ci bisu màggal gu tedd gi ñu jubul, muy safar 1445. Sëñ Saliou.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yéen ñu ni topp ci rajo RFM 98.4, yéen itamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëriñ bi, xanaa ñu bëggoon a comme màggal gi ñu nekk nii, ki woote màggal gi mooy kan? Muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu mën a fàttali ci taarixam ak ci meloom ku jikkoom.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Loolu day laaj bu yomb te jafe, ndax sëriñ bi moom léppam day aw yiw, léppam di ak mat, léppam di teraanga, léppam di xam-xam. Boo ci wax moom, damay wax ne mi ngi mel ni rek nga jël pusa sëpp ko ci géej. Boo yëkkatee la ca taq rek la, kenn du ko comparé ak la des ci géej ga. Te it loo wax ci lu baax la ci ma nga ca moom, te loo wax ci lu baax itam la ci des ko ëpp. Kon moo tax mu neex a waxee, waaye jafee waxee itam. Waaye ci gàttal rek damay wax ne mën na am na lu ñu ci mën a tënk, wax ne rek sëriñ bi moom meloo doomu aadama la yor, waaye li mu doon dëgg Yàlla rek ko xam. Meloo doomu aadama la yor ci ko, waaye lam nekk dëgg wa yaxluqu maa laa ta'lamuun sëriñ Tuubaa. Damay wax ne boo koy seet daanaka diggante ñetti mbir, sëriñ bi ñetti mbir la ci nekkee. Maanaam diggante Yàlla, diggante sëriñ Tuubaa ak Yàlla, diggante sëriñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diggante sëriñ Tuubaa ak bindeef yi. Daanaka yooyu rek moo fi nekk ci gàttal. Diggante sëriñ Tuubaa ak Yàlla la fa nekk mooy li tax Yàlla binduñu: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaye ibaad jaanu ko jaamu Yàlla goo xam kenn mësu koo jaamu te kenn du ko jaamu nag. Ibadatuna faaqat ibadati xayrina jooju mu wax, suñuy jaamu Yàlla ñun Sëriñ Tuubaa kawe na jaamu Yàlla kenn ku dul ñun. Kon lam ci def ak la ma ko daj ak li ko boroom jaral, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee, gis ñu ko mu ko jaral boobu ba ñu dalee gis ñu nekk léegi li ko boroom jaral, gis ñu ko sa borom jaral, te da koy jaamu ci na mu ko bëggee, di ko jaamu ci na mu ko digalee. Diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal alaqatul xidma, mooy noonu mu defoon, moo def loolee mu def ngeen baal ma ci wax programme bu mu def rek, salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma attisaay. Da koy tagg ci juróom at mi, da ko séddale juróom benn weer, juróom benn weer yi mu koy tagg, juróom benn weer yi mu koy julli ci moom, bu noppi di ko roy nag ngën ji rafeti roy. Donc ñetti éléments yooyu kon moo takk wi moo formé xidma bi: al madh wa sala wal ittisa, waaye al iqtidaa bihi. Loolu sëñ Bachir Mbacke noonu la firee al ittisa, mooy xusnul iqtidaa, day rafet nu mu koy royee, nga fu mu tegi tànkam rek mu teg fa tànkam. Moo tax nga dégg muy wax ne darajati kaw ni yaa abdallahi xadima abdi ibni abdillahi, sama daraja mooy nekk jaamu Yàlla rek, di ko jaamu ni nga ko war a jaamoo, di liggéeyal nag jaamu Yàlla bay doomi Abdullahi mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy alaqatul xidma. Beneen ba mooy digganteem ak bindeef yi, wa naful wara fi subhihi wa masaihi, la ko Cheikh Sidiya wax rek ne ko wa maa aybuhu.
Illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Moom daal Sëriñ Tuubaa daal am na ñaari ayib, ñaari ayib. Ayib bu njëkk bi mooy day jaamu Yàlla. Mu ne ko booy wax ne Sëriñ Tuubaa am na ayib te gaawoo, léegi ñu ngàdd la. Waaye waxin la. Loolu madx bi maa yushbihu damm ci li ñuy wax ci balaaxa. Kon da koy tagg, waaye day mel ne da koy kàll. Sëriñ Tuubaa am na ñaari ayib. Ayib bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla, ñaareelu ayib bi mooy njëriñ bindeef yi. Te gis nga diqa fi temps bi, waxut jëriñ murid yi, waxut jëriñ jullit yi, waxut jëriñ mbokk yi, waxut jëriñ dëkkandoo, jëriñ bindeef yi. Te alwara ku dul Yàlla ci nga bokk. Kon daal kooku mooy jëmm joo xam ne sàkkuteefu Sëriñ Tuubaa la, sàkkuteefu suñu borom la, moo ko bind, moo ko xam. Te wax nañ ne nee na donte ku ma xam muy ñett, te lañ ca xam duñ ko xamal ñëpp. Suñu borom ma bind ak taalibe murit biñ teg ci ak jaat ak tubaab bi. Donte ko may xam, xam nga koy mooy ñooñu sax dañ ci am ak jagle, waaye xamuñu léppam. Te sama borom mi ma bind, lim xam ci man du ko wax ñëpp. Mu ne taalib bi ñu teg ci ak jaat, nga xam ne faat na boo ba ñu war ko jëbbal borom, la muy xam ci man mënta dellu si àdduna ba di ko nettali. Mu ne tubaab bi li mu xam ci man ak rëyam tax na du ko nettali. Te donte ko xam mooy ñetti ñooñu. Kon nag moom daanaka mën ngaa wax ne du ku ñuy xam, waaye ku ñuy bëgg la, ku ñuy topp la, ku ñuy roy la. Ni ñu koy roy nag mooy li Sëñ Saliou Mbàkke si turandoo baaxoo daan wax rek, ab sëriñ lu mu rëy rëy ak lu mu màgg màgg seen na ko roy. Ndax boo mënta mel ni moom itam da nga raw sa njaboot, da nga raw sa maas. Waaw, ndax sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, kenn xam ne ne moom faat na, kenn dootu mel ni moom. Waaye laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana la Alxuraan wax. Yonent bi dee leen ko roy, fu mu teggi tànkam teg leen fi seen tànk. Du ngeen ko mën a royee ci nam daan waxee, nam daan jëfee, nam daan lekkee, nam daan jullee, nam daan jaamu Yàlla, lu ngeen ko mën a royee rek di leen ko roy. Loolu mooy sunna. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekk. Jaamu melow nit la yor, waaye jaamu Yàlla boo xam ne lam doon Yàlla rek ko xam. Te nee na donte ñu koy xam mu ñetti ñooñu, muy tubaab bi ak Yàlla mi ko bind ak taalibe murid bi ñu teg ci ak jaat. Waaw, te ñooñu kenn mënu ci dellu si di nettali la nga xam ci moom. Kon bu ko defee rek, loolu mooy sëriñ bi. Mu tàbbi ci loxo tubaab bi nag, daj ci loo xam ne kenn daju ko ci. Te kenn mës a gis ku dajul toll noonu. Ba noppi jéggal leen. Toggal ci natt yu baree baree bare yi ngeen ko xamee, yoo xam ne ëpp na 100 natt ak 50 wala 100 natt ak 80 lu ko ëpp. Yàlla rek ko xam, ndax natt yi da daan fulu ci saa bu dat bi agsee. Xam ngeen ne màggal gi ñu jublu mooy màggal gi nga xam ne ci la day lu doy waar. Ndax ñu bari da ngay dégg ñu naan sëñ bi bi mu dugg ci natt yi lay sant Yàlla, waaye dañoo tombé. Maanaam léegi sëñ bi samina asar safar, 18 fan ci safar, day fekk mu doon génn dugg ci natt bi. Xaritu yow ma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Loolu mooy dat ba mu génnee. Ci la natt yi tàmbalee woon, waaye nag daan def saa bu dat boobu agsee natt yi gën a yokku. Mu koy waajal lam nekk Gabon wala ca géej ga, wala lam nekk Mauritanie, lam nekk Thiès, ba li mu nekk Njaareem. Ba 1918, saa boobu date bi masaan agsi, dat natt yi day yokk, day multiplier wu. Nga xam saa bu date bi agsee da koy waajal. Bi Yàlla dogal nag 1918 muy 1340, date bi jege, mu koy waajal, suñu borom xamal ko ne natt yam laan teg yëpp tey tegee ko na, jeex na tey. Te la ma laan defal ci ay xéewal ak i may, saa bu date bi agsee day yokk. Loolu moo tax mu digle ne rek kon bis bi nañ ko def bisub cant. Nga xam ne lam doon tàbbi ci loxoy tubaab bi ak li ko fi ko tubaab bi jaarale, nga xam ne ci histoire tubaab bi yëpp, moo xam portugais yi wala français yi wala allemand yi wala espagnol yi wala italien yi, ñi doon ñi amoon ay colonie ci àdduna sépp, Sëriñ Tuubaa képp lañ ci mas na coppet yóbbu, bëgg ko sànki, mu dellusiwaat, dellusiwaat di dund, sooxut, amatub léegit, bàyyiwut la mu doon wax. Ba noppi ne jéggal naa leen. Waaw, képp ku ñu mas a coppati yóbbu rek, bu ñuy indi ëllëg ay res la ñuy indi, ay des, ay yax la ñuy sulee ko def yi fa, dajale ci kees, tëggal musique, nangam nangam, ñu ngi lay waramal. Waaye jëmm ji dund moom, moom rek moo si def dellusiwaat. Ba noppi sooxut, amatub ligit, bàyyiwut la mu doon wax. Te wax nañ ne bi mu ñëwee wax na maam Thierno radiyallahu anhu ne ko bi ñu gisee ca Ndar Ibrahima de war ngeen sant Yàlla, ndax fi ñu demoon te dellu si de kenn du fa jaar ci ne ëllëg rus, ndax noonu bi de lu ne def na ko, waaye néew nu u néew nu u won ko defu ko, waxuma la di ko jàmbat. Waaye ba mu demee ba suñu borom teggil ko nattu yi nag, ne ko loolu lu ñu la tegoon ci nattu jeex na tey, te saa bu dat bi accès la ma la defoon ci ay teraanga ak i may ak i xéewal day gën a yokku, mooy nañ ko def bisub cant. Ci la ma sàkku ndimbal ne ko nag képp koo xam ne sa mbég sama mbéga, sama mbég sa mbéga, nag may sant la Yàlla ci bis bi. Waaye lan tàbbi ci loxoy tubaab bi ca Ndar, ca Ndakaaru, ca Gabon, ca Mauritanie, ca Thiéyène ba ci Njaareem, mësta sàkku ndimbal ci kenn. Mësta ne, mësul ne wax ma laa sàkku ndimbal. Waaye ba mu jeexee nag, li muy sant boromam nag ak làmmiñu boppam, jëfi boppam doyu ko ca ba mu sàkku ku ci mën a jàppale nga jàppale ko ci ni ngeen ko déggee, di ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Kon loolu mooy kooku nga xam ne daal mooy sëñ Saliou, kenn ku kenn dul xam la. Waaye ñu xanaa ñu tàbbal ci baat yooyu rek, xam ne li muy def boo ko doon seet, li tax mooy neexul a xam mooy li mu dafa bari ay facettes, maanaam dafa bari ay wet yu ñu ko mën a xoolee. Maanaam boo xoolee sëriñ bi Ci li mu def ci digganteem ak borom li mu ko jaamu. Loolu moom xam nga mbir la moo xam ne kenn du mënu caa sori. Booy seet li mu bind, nga xam ne production bi mu def, quantité ba ak qualité ba, ak diggante bi mu ko def. Loolu xam nga ne bu doon nitu ordinaire xalaatul jege loolu sax ci àdduna. Ba noppi nekkoon ci loxo boole ci. Nga xam 37 ans yi wala 35 ans yu ko ëpp mu ngi ci loxoy tubaab bi. Boole jaamu Yàlla, njaboot ga muy toppatoo, julli yee, jaamu Yàlla ba noppi bindul toll li mu bind. Ñaareel ba li mu def ci alxuraan, li mu ko jàng ak li mu ko jàng la. Li mu ko bind ak li mu ko bindulu. Ñetteel ba li mu defar ci ay nit. Nga xam loolu rek doy na ko ndam. Defar kenn nit rek moo gën a jafe, foofu defar ay téeméer téeméer nit. Ba ñooñu di defaree ba sàkk ay dëkk, sàkkaat dëkk, sàkk ñooñu sàkki dëkk. Dëkk yi mu sàkk rek ci boppam boo ko doon xool loolu doy na ko ndam. Li mu tàbbi ci loxoy tubaab bi ñu def lu ne. Néewul ba noppi dellu si di dundaat. Nga xam loolu rek bu ñu desoon doy na ko ndam. Màggal gi nga xam ne li fi day ci mbooloo, li ñu fi def ci ay xéewal, li ñu fi jàng ci alxuraan, li ñu fi jàng ci salaatu ala nabi, nga xam ne Makkatal Mukarrama ga islam bi cosaanoo sax loolu amu fa. Te loo fi xéewloo wala loo fi naan wala loo fi lekk boo ko jëndee def la neex. Kon loolu bu ci doyoon rek doy na ko ndam. Kon daal day koo xam ne Yàlla rek ko xam. Waaw, Yàlla mi ko bind rek ko xam. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Xam naa mën nañ cee nekk ba suba ci wet googu moom, waaye du lu ñu jeex moom. Waaw, du loolu jeex. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax a baax ci introduction bi mu xaddim. Xam naa li nga wax laaj bi dina yomb, waaye tontu la xañ na. Man na ku nekk mos ci dara daal ñame ko waaye du luy complété. Sëñ bi dafa woote yoonu murit. Yoonu murit muy tariixatul murid. Ñenn ñi wax ne ak yoonu suuf yanke lan muy yoonu tasuuf. Lan mooy loolu ak yoonu murit mooy lan la sëñ bi doon woote ak suufiyanke gi mu doon dund te ñu bari di ko critiquer, lan nga nu ci mën a leeral nu ko sëñ bi doon dunde?
Waaw, lu daal sëñ Saliou ci gàttal mooy rek nga xam ne sëriñ bi dafa islaame, sëñ bi dafa sunna, sëñ bi dafa alxuraane. Léegi bu ngeen xam ne islam fi mu ko delloo, bi ñu ko tubaab bi laajee lu mel ni laaj bi nga wax, da ko delloo ci xadis Jibril bu siiw ba ngeen xam, nga xam ne Sidna Omar moo ko soloo. Nga xam ne dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee toog di waxtaan ak saxaaba yi, am benn waay bu ñëw ci gàttal rek, nee na sol yëre yu weex, yëre yi fëndut, te mbooloo mi toog wër Yonent bi kenn xamu ko ci. Mu ñëw ba jéggi leen ba sës Yonent bi, jël ay mbagg ay tànkam sës ci tànk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko Muhammad, xamal ma sama diine, lan mooy islaam? Mu wax ko ni ngeen ko xamee, mooy da ngay gëm Yàlla. Lan mooy liimaan? Waaw, da ngay gëm Yàlla, gëm bis penc, gis alxuraan, dem téere yi, dem dekki, gëm malaayika yi, ni nga ko xamee, gëm xadar xayrihi wa sharri. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy lislaam? Mu ne ko mooy nga gëm Yàlla, di julli waxtu yu juróom, di weer weeru koor, di génne asaka, di aji màkk boo ko mënee. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Mu ne ko mooy ngay jaamu Yàlla mel yaa ngi koy gis, te xam ne boo ko dul gis te moom mi ngi lay gis. Mu ne ko wax nga dëgg. Daal di jóg dem. Bi mu jógee dem, yonent bi laaj ñi mu nekkoon ndax xam ngeen kii. Xam nga ni ñu décrire, ni ñu meele waa ji d'abord, ne waa ji dafa sol lu weex. Bu noppi mandargam coono feeñul ci moom. Mandargam fënd feeñul ci moom. Kon mooy kon jógewul fa sori. Ndax bu njëkk, waaw, soriwul, waaw, sonnul. Ndax bu njëkk booba oto ci avion yi saxaar yi amul. Arab bi bu ñu tukkee dañuy war fas mbaa ñu war gëléem. Li ëpp seen tukki gëléem la ñu daan war. Bu ñuy xeexee nag dañuy war fas, mais bu ñuy tukki gëléem la ñuy war, ndax moo gën a neex nguur te moo mën a gën a supporter saxaara bi. Waaw, te xam nga fas day ngiroo, mais gëléem du ngiroo moom ci suuf. Léegi ñoom fa te gëléem boo ko waree ci poussière bu bari boobu, boo jógee fu sori day feeñ. Poussière bi dana la war boobu ñëwee ku la xam ne fii, ku la gis ne xam ne fu jógee fu sori nga jógee. Mais waa ji ne bu ñëwee bi ñu ko seetlu kenn xamu ko, et puis li kenn xamu ko ci ñun mooy mbooloo mi bëriwuñu woon. Communauté musulmane bi bëriwuñu woon. Te néew ko damay tuub, da ko ne xamal ma sama diine lan mooy nang. Waa kon ko jullit la woon. Ñoom ñu jàpp ne kon ab jullit la bu ñu xamut. Ba noppi lu weex li mu sol xam ne ne sotti soriwul. Yonent bi ne xam ngeen ko, ñu ne xamuñu ko. Waaye li ñu ci gën a jaaxal mooy nga koy wax ak moom mu naa la wax nga dëgg. Ba noppi ni mu la ñemee ñëw ba sës ay tànkam ci ay tànk dina laaj. Soo ko waxee lan mooy liimaan, lan mooy lislaam, lan mooy ihsaan, mooy la wax nga dëgg. Waaw, moo tax loolu ñu gën a jaaxal te mu ne leen kii du nit, Jibril la, dafa ñëw di leen jàngal seen diine. Sëriñ Tuubaa rek bi ñu ko laajee foofu la delloo nag tasawuf yoonam bi. Mu ne ihsaan boobee nag ci lañ ko delloo, mooy rafetal. Ndax ngëm moom diggante nit ki la ak Yàlla. Islam diggante nit ki la ak Yàlla, mooy jël Yàlla jullil, Yàlla nattal nat asaka, Yàlla nattal waral weeru koor, Yàlla lay ajil Makka. Waaye ihsaan nag mooy ngay jaamu Yàlla di ko rafetal, mel na yaa ngi koy gis, boo ko dul gis xam ne mi ngi lay gis. Foofu nag nit suufiyanke ci lañ dugal soufisme. Wane ne bi islam ñëwee ba tasaaroo, ba nga xam ne jullit yu njëkk yi nañ selle woon, nañ dëggale woon, doon dem na bay dox, comme que am koom dugg, ay xéewal dugg ak coppi ko tàmbalee am, ñu xam ne ko gannaaw ñoom amuñu ay état bu mën a organiser nit ñi. Yoruñu arme, yoruñu gendarmerie, yoruñu police, yoruñu armée. Liñ mën mooy yar nit ñi ci ay jikko yu rafet.
Al axlaaq al hamida. Loolu nag mooy ihsaan boobu nga xam ne nit ki da nga koy def ba mu am li ngeen di wax autocontrôle. Bu doon ba léegi mën nañu ko wax léegi, nga xam ne day fu mu nekk fu ne day am wusul. Ci la mustalahaat yooyu tàmbalee feeñ. Loolu mooy lan? Mooy Sëriñ Modou Lamine Diop leeral na ko, mu ne wusul lu caageenu étage boo yéeg di ci àgg, premier étage, déedéet. Wusul mooy muraqaba ngay àndal, teewal Yàlla ci looy def. Nga xam ne li ngay rusa def ca marché ba ñu gis la, da nga ko rusa def sa néeg boo wéetee. Loolu mooy wusul, nga xam ne kenn ak lenn ak fenn du am cër ci li ngay def ku dul Yàlla. Loolu mooy tasawuf. Leeral ki tur bi nag, xam nga lu bari wax nañ ko ci fu mu jógee, dañu daan sol suuf ay leen ak dañu daan sol lii, waaye loolu détail la yoo xam ne sëñ bi du ci dugg. Mais li am solo rek mooy tasawuf mooy auto nit ki ngay def, yaay contrôler sa bopp. Ndax kilifa yi ko génne yoruñu woon état bay mën a contrôler nit ñi, bay teg seen i police wala seen gendarmerie wala seen armée pour wax def leen ni, ku def li ñu jàpp, ku def li ñu def, ndax yoruñu woon yar charia. Mais jikko yi la ñaan tàggat. Waaw, tàggat googu nag ci la sëñ bi delloo nag yoonu murit, nga xam ne idil muridu laa yuridu abada si waa lu dul ngërëmul Yàlla lay wut. Donc murid bi li muy bëgg rek, li muy bëgg mooy ngërëmul Yàlla. Lu muy def ne Yàllaay tax. Kenn du ci am cër, lenn du ci am cër, fenn du ci am cër. Loolu ci la delloo diina ji, ci la delloo yoonu murid bi. Te islam ci boppam aw yoon la. Qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani ihdina sirata al mustaqim. Idan as-sabil, as-sirat, at-tariq, loolu lépp aw yoon lay firi. Kon islam ci boppam aw yoon la. Waaw, léegi nag xam nga tendance bi xew nag mooy am na ñoo xam dem nañ ba loola nga xam ne gisewuñ ko noonu. Ñu bëgg rek ne comme nañ gisewul, ku gisewul noonu rek da ngaa juum, te du noonu. Islam pensée unique amul ci islam. Islam day diine joo xam ne dafa souple. Waaw, naka jekk gis-gis yu wuute dafa mas a am. Ñii dañuy gisee nii, ñii gisee nii, mais essentiel bi kenn du ci wuute. Kenn du wuute ci ne julli juróomi julli tisbaar gi ñu def léegi juróomi wax juróomi rakk la. Kenn du ne takkusaan juróom ñeenti rakk la. Tisbaar ñeenti rakk la. Gee ñeenti rakk la. Kenn du ne gee juróomi rakk la wala juróom benn. Déet, loolu ay asasiyaat yooyu kenn du ci wuute. Kenn du ne damay julli jublu Makka, kii ne la damay julli jublu Jérusalem, kii ne la damay jublu Paris. Déedéet, yenn Kaaba gi la ñuy jublu. Kon loolu yooyu kenn du ci wuute. Mais soufisme mën ngaa wax ne ci waxinu jamono ji ay garde-fou la yoo xam ne mag ñi dañ ko indi woon pour préserver, pour xeex, pour aare ko essentiel islam bi. Waaw, maanaam fu ne bu fekkee ne da ngay ñëw ne léegi da ngay jël aw werd. Werd dara lu tur Yàlla. Werd yëpp boo ko doon seet, fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, ni ko sëñ baxee, sawa intama ila al Jilani aw intama li Ahmad at Tijani aw li siwahuma min al aqtabi, id kulluhum qataan ala sawabi. Pour wane ne ñoom ñëpp ñuy tànqe ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wa kulluhum min rasulillahi, ci la tànqee, ñoom ñëpp ci yonente bi lañ jëlee alayhi salaatu wasalaam. Léegi bu la kilifa gi joxee ne la da ngay war a wér nangam gannaaw julli suba, kon kooku assuré ne da nga julli suba, ndax yow yaa ko tànn si damay laa ñaan wérd, mooy la condition yi kat mooy lii: soo jullee suba ba noppi da nga def nangam, boo jullee takkusaan ba noppi da nga def nangam, boo jullee timis ba noppi bala ngaa tëdd da nga def nangam, da nga jàng nangam ci alxuraan. Kon kooku assuré ne da nga julli suba, te yow yaa ko wut si. Bu ko defee loolu méthode la woon bu ñu def boo xam ne rek pour aare ko diine ji, pour aare ko l'islam bi, pour ndax yoruñu woon ay état yu ñu mën a contrôler nit ñi. Waaw, daanaka mën ngay wax ne rek ci explication bu gën a simpliste man na ko waxee noonu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi. Dañoo gis ne tukki bi li ko sabab, sëriñ bi wax na jaayante gi mu jaayante fii ci jàkkee Daaru Xudoos, ndax dafa wax ne dafa bëggoon a bokk ci saxaaba yi. Ndax loolu mën nga na koo tegtal ne sëriñ bi bokkoon na ci li mu doon wut ci àgg na ci daraja jooju wala am na maqaama moom?
Waaw, ndax dem na ba bind ko. Yu sayyiru nii kal aali wa saxbi sarmadan. Nga xam sëñ moom bu xasee bind rek mbind ma moo ci la yëf yëpp. Waaye nag wax ne boobu daraja jooju ngay wax, mais ay wilaaya xutbaan yeeg yooyu yëpp ba ko weesoon na ko, waaye bokk ci saxaaba yi, bokk ci ahla badr rek yu mel noonu la bëggoon. Yonent bi nag ne ko alayhi salaatu wasalaam, li ngay wax bari na gaay Yàlla yu ko mosoon a bëgg, waaye bi ñu leen waxee conditions yi dem nañ ba ci biir ñu saalit wala ñu rëccu wala ñu nangam nangam. Te boo nee un rek booba mën nañoo rekk sa ngëm wala ñu génne la ci turu gaa yu baax yi. Waaye sëñ bi nag moom xam nga dégg ngeen lam leen tontu. Roogee ma jaaxal daal nekkul sama loxo. Waaye bu rooxee nekkul sama lu roogu attan rek jom ji attan na ko moom. Gis ngeen fa mu jaar ak na tey ci ànd ak ba mu ko waxee bëgg ci daal soobu la ko gàllankooroon jamono yooyu muy ñaari élément. Bu njëkk ba mooy mu ne ko Tuubaa gi nga nekk, ñaan nga ci ba Yàlla aar na ko ba benn natt lu la fekk. Ñaareel bi mooy am nga seen yaay ju sa waajur bu baax muy sëñ Bousso bi nekk Mbàkke, booba nitu Yàlla la. Te natt bu jóg jëm si ci yow, bu tiinoo suñu borom mu du agsi ci yow. Te bu natt bi agsiwul li nga bëgg doo ci mën a jot. Waaw, ci la génne Tuubaa nag dem Mbàkke Baari ci Jolof. Far yàggul dara sëñ Bousso bi wàcc liggéey, mu dellu si Mbàkke jaale si ko, yëfi door tàmbali. Waaye loolu mu bëggoon, conditions yi nangu ko, jëfe na ko, dem ba bind yu sayyiru nii kal aali wa saxbi. Non seulement saxaaba yi, mais dafa bokk ci alal bayti boole ci.
Yu bas sayiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihil muhyi. Loolu xam nga mbindum Sëñ Tuubaa la. Damaa bokk ci aala bi ak sax bi, te xam ngeen ne as saxaaba ak aal bokkul. Saxaab bi mooy ku fekk jamono yonante bi bu noppi gëm ko. Xam ay junni junni lañ. Al aal nag mooy ahlul bayt. Waaw, Sëñ Tuubaa nag ne damaa bokk ca ñooña. Bokk naa ci saxaaba yi, bokk na ci ahlul bayt. Wali xaada sirran mooy beneen côté bu garaaw. Xaada gaaba an gayrihil muhyi. Jox na ma secret boo xam ku dul moom Yàlla xamoo ko. Loolu nag xam nga mu tam beneen mbir la. Nga xam ne kon day mel ne bayt bi ñetti daraja nga ci yu garaaw lool. Saxaabi la ci, ahlul bayt la bokk. Am na sir secret boo xam ne ku dul Yàlla xamu ko. Te ku dul Yàlla nag ñëpp ngi ci. Waaw, kon bu ko defee nga xam ne rek ko la mu bëggoon lépp lépp Yàlla defal na ko. La mu bëggoon ci Yàlla rek, wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani, wax na ko feneen. Waaw. Te it sama yaakaar ji ma amoon ci yow lépp defal nga ma, ma fawqa matla bi. Defal nga la ma doon sàkku bëgg ko, defal nga ma lu ko koy sax ci dara Yonent bi sallam. Nga xam la doon bëgg sax, la mu doon rëy rëy, Yàlla defal na ko lu gën a koy loola. Bu ko defee nga xam ne kon kooku la mu bëggoon lépp ci Yàlla am na ko. Waaw.
Laaj bi ci topp, sëñ bi, gis naa ne comme sëriñ bi daf koo bind nii, ndax daj na li saxaaba yi dajoon ci coono ci ñoom dañ doon xareek di fittanteeg yooyu. Sëriñ bi, lan nga nu mën a leer ci coono yi mu daj ci wane ne li saxaaba yi dajoon daj na ko ci coono yi liggéeyal yonent bi?
Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Xam nga nag jamono yi bokkul, maanaam bu dee xeexu matériel bi nii xañ na bokkul, waaye moom jëmmam teg nañ ko sax natt yoo xam ne mën ngaa wax ne sax daanaka teguñu ko ñu bari ci saxaaba yi, wala bu ñu ko tegoon xañ na seen bakkan du ko fekkee, ndax cof ko cof ci biiru njabootam yóbbu ko. Damay wax ne nattu yi daanaka mën nga koo xeexee, mën nga koo séddale ñetti façon xasi xeex. Mën nga koo def nattu physique, nga xam ne matériel la ci yaram jëmm ji. Mën nga koo def nattu yi moral, yoo xam ne ci maanaam mi la ak poids bi ak xam-xam ak wilaya. Am nattu boo xam ne sur le plan social la. Loolu mooy lan? Nattu physique bi mooy coppati ko physiquement, jëlee ko diggante Touba ak Njaareem, jaarale ko Ndar, jaarale ko Dakar, mu dem Gabon. Jëmm ji lañ bëggoon a faagaagal ca Gabon ak la ko wër, te jëf nañ ci lu ñu mën ak lu ñu mënul. Xam nga wax naa la fi sànq, nee na noonu bi lu ne jéem na ko, waaye neewu na u. D'abord ñu joué ci climat bi. Xam nga Gabon dafa humide. Afrique centrale la. Ma ngay taw ak bari godd ak jaan ak jiit ak lu ne ci àdduna. Sëriñ bi am 5 at ci Lambaréné, foo xam ne ci kër garab la nekk. Xam nga kër garab goo xam ne dara tiimu la, ak taw bu bari ba ak jaan ya ak jiit ja ak jànkalaar ya, kooku bu doon nitu ordinaire kenn waxatu ko. Waaw, ak it téere bi yu baax kii yim daan yor, lu ko teewoon a tooy. Nga xam ne loolu rek question la boo xam ne fi mu nekk tontaguñ ko ba léegi. Ku ñu fi yóbboon képp ci àllu Gabon, waxuma la àllu Gabon, waaye àllu Ngaabu bi kii rek képp képp rek, teg la ci àll bi 3 fan 4 fan rek, kenn waxatu ko. Waxuma nag lu mat 5 at diggante Lambaréné nag Mayomba ak nangam nangam, nga nekk ci ker garab 5 at, nga xam ne taw beeg lépp ci sa kaw lay sotti ko lu daan jëfandikoo. Nga xam ne dañuy wax ne sëñ Modou Lo Dagana, ba mu demee seeti ko, bañ koy taktal, xam nga yoonu xisa bu gudd la. Daanaka lu mat at am na ko ci yoon wi. Di nëbbutu, di kii, di liggéey, dem ca ak njàmbaar ga. Ba mu demee ba jàkkaarloo moom, ba ñu yoon ko ne ko daal danañ ko sir mu yëngatu fële. Dañoo wax ne ci bi mu ko jëmee ba jege ko, bi mu ko séenee dafa defoon ne garab la, ndax meloo ko karawar gi ak jëf yi nangam nangam. Te sëñ bi ni ngeen ko xamee, bu xam nga Gabon yooyu dafa bëri ay insectes yi matte. Te sëñ bi lu koy matt, ngeen baal ma ci waxeen wi, du ko faxas. Loolu moom noonu la nekkoon foofu ba noonu la nekkee fii ba ñibbee àjjana. Te li tax du ko faxas mu gën a kéemaaneeti. Nga xam dañoo wax ne dégg nga sa ba tey, xam naa ñàkkul dégg nga ko ci Njaareem. Da ci am néeg boo xam ne dafa mën ay fel. Waaw, léegi ay fel xëy na xale yi duñu ko xam, waaye mag ñoom dangay xam ay fel mooy lan. Ay insectes la yuy matte di nekk ci néeg yi nga xam ne dafa am suuf. Nee na kenn ci njabootu sëriñ bi, dañuy wax ne suñu Abdou Borom bi sax la, moo ko laaj ne ko: "Waa Mbàkke, dañoo gis ne daal xam dafa am lu mu bëggoon laaj." Mu ne ko: "Lu mu doon, Abdullah?" Mu ne ko: "Néeg bi dafa am yu fi nekk, mel ne bu fi nit duggee, boo toogee da lay xaw a mel ne lu lay lor ak yooyu. Ma gis lu bari ci nit ñi bu ñu ci duggee dañuy faxasoo ko, yëngatoo kii. Mais yéen dañoo gis ne bu ngeen fi toogee du ngeen raf. Xanaa ni ñu ko yëgee da ngeen ko doon yëgee?" Mu ne ko: "Ah kay Abdullah, ni ngeen ko yëgee laa ko yëgee. Waaye xam nga lu tax dama ko faxas?" Mu ne ko: "Déedéet Mbàkke, bu ñu ko baaxee woon dañu sant." Mu ne ko: "Nit ki bu la daree matt nga di ko faxas, jamono ya nga koy faxas ci xel ca loolu lay nekk. Dana génn ci Yàlla. Moo tax lu ko mën di waaj mat tam day bàyyi rek. Waaw, du faxas sel, du faxas jaan yu koy mat, du faxas jiit yu koy fàtt ko. Nga xam yooyu ñoo ko daan sam nag ci Gabon ba yaram ne sëñ Modou Lo Dagana bi mu ko jubee dafa defoon ne ëkk ëkk la, ndax kanam gu doy war ak kawar geeg matt matt yu doy waar yi. Waaw, nga xam ne kon kooku physiquement lu ne dal na ko, daal ko. Kooku mooy physique bi, kooku mooy jëm kon li ñu jëm a joué ci climat bi. Ñaareel ba mooy fetal nañ ko. Xam nga saxaaba yi boo fetal amagul, ay jaasi la ñuy def. Waaye fetal kay moo gën a garaaw jaasi. Ña ca faatu ci saxaaba yi jaasi lañ leen dóor. Ñoom Hamza ñoo ñëpp jaasi lañ leen dóor, ñu yem ca gaa yu baax yi, suhada yooyu. Mais ñoom ay fetal lañ ko daan dóor.
Ma axjala sulasa, teg ko ci garab ne feu au poteau, gaa yi taxaw ñu ne feu. Dégg nga ni mu ko waxee, gaa yi tiire tiire tiire, dégg nga, mbubb yu weex yi mu soloon gàkkul sax far. Saxaaba yi kenn àggu ci foofa, ndax boobu fetal amul. Takk nañ ko, dugal nañ ko ci looco, boole ko yu diis, dugal ci biir géej gi. Commandant bi ko doon yóbbu dem ba ci digg géej gi, mu bëmax ko ci océan Atlantique bi. Ci koo xam ci zaahir sa jëmm ba rëyutoon, ñu takkal la yu diis yoo xam ne ci logiquement rek ak physiquement da ngaa war a dikk. Waaw, léegi bàyyi waa ji bàyyi ko fa ñëw, bi mu dellusee ci tefes gi, sëñ fekk fa sëñ bi. Commandant bi ne bi ñu ko nee ka nga doon yóbbu kër ma nga ne la toog di bind, mu ne déet, c'est pas possible. Ñu ne ko am ma nga ne la ba nga ko fekkee tubaab ba dafa xaru, ndax moom boobu échec mënu ko expliquer, ndax moom moo ko takkal boppam, yóbbul ko, takkal ko yu diis, dem ba ci digg géej gi mu ba xal bu boppam. Saxaaba yi amu ci kenn ku ci mës a ba ci biir géej, ndax foofu sax amul géej far booba, ñoom ñoo découvrir nañ géej gi diggante Makka ak Madina lañ ñu ne kon ci Sahara la. Kon fetal nañ ko yoon, dóor nañ ko ci biir gis, jox nañ ko poison, poson boo xam ne nee keroog dégg nga nañ ko xamee ñaari yàkkante dafa am. Te téere yi dañu nettali, waxuma la saxaaba yu baax yi, waaye sallallahu alayhi wa sallam sax dañuy wax ne poson ko rey. Am na ñuy wax ne lu ñu ko joxoon ca Xaybar moo ko topp ba 2 at gannaaw bi mu génnee daan ko di ko jàmbat na ma lekkoon ca Xaybar mi ngi ba ngay xotti sama biir bi. Ba am na ñu ne fi ne dañ ko assassiné, dañ ko assassiné. Waaw, léegi sax ngeen jéggal ma ci wax bi, waaye histoire la. Saxaaba yi ñu ci bari dañ leen a poisonné. Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog, ñi ñu dóor leen jaasi ñu, waaw. Moom nag loolu yëpp jaar nañ, jox nañ ko poison boo xam ne bi ñu ko defee booba ci lu mel ni café. Keroog ñaari yàkkamti dafa am, ndax xam ne dana jëfandikoo café léeg-léeg, def nañ ci poison pour bëgg mu génn àdduna, tubaab yi yàkkamti mu jël ko ngir bëgg àdduna, Yàlla digtal ko ci ay daraja, ne ko soo ko jëlee am na lu mu lay dolli. Mu yàq mu ne ñaari yàkkamti am na, yàkkamti ne ma jël café gi man ma jëfandikoo ko ndax li ma ci sama borom digal, tubaab bi yàkkamti ne mu jël ko pour mu génn àdduna ndax mu débarrassé wu ci man. Te saxaaba yi ñu ci ëpp bu ñu leen poisonné fa lañ jaare. Donc suul nañ ko. Waaw, man xalaw ni fil xufar, am na fu mu ko waxee. Waaw, sëñ Moussa Ka wax ne ñu daal di suul, di mat, di marmaral, di saaga, bañ dellu see ñu fekk daam xunaaka. Saxaaba yi amu ci kenn koy dem kuy ne gasal nañ ko am pax suul ko mu génnaat, dugal nañ ko ci fuur. Kon liquidation physique bi fi mu ci àgg, kenn mësu ci àgg ci ñooñu radiyallahu anhum. Ñëpp baax nañ, ñëpp nit Yàlla lañ. Waaye kenn mësu àgg foofu, amuñu ko ñu mës a jox poison mu dund, amuñu ko ñu mës a suul mu dekki, amuñu ko ñu mës a sànni ci géej, amuñu ko ñu mës a yóbbu poto fetal la, amuñu ko ñu mës a dugal ci fuur. Waaw, ak yeneen, ak ñàkk lekk, ak ñàkk dund, ak physique, ak climat bi ñu doon dundee. Seen i xayma lañ nekkoon ak seen nekk xëy na, waaye kenn mësu nekkoon ci te foofu daanaka du taw. Moom nag gaawoon nag taw lay taw guddeeg bëccëg. Am yuy dox, jaan yi, jiit yi, jànklaar yi, yoo yi, lu nekk fa. Te du ko faxas moom lu koy lor. Kooku kay defal nañ ko, mën ngaa wax ne defal nañ ko lu ëpp lu ñu defoon saaba yi sax. Waaw, kooku mooy liquidation physique bi. Bañ échecgee ci loolu nag, ne kon léegi kon dañ ko yóbbu, comme nitu Yàlla la, ne mooy Xaadimu Rasuul, dañ ko yóbbu gànnaar. Am na ñu ne sax boo xalaatoon nañ yóbbu ko fu mel ne Madagascar, waaye gannaaw bi ñu nañ ko yóbbu gànnaar. Bu ko defee, xam nga tubaab dañoo seytaane, maanaam dañoo xam diine, xam nañuy xeexe mbir, te dañuy planifier. Ñu ne Mauritanie nitu Yàlla lañ, bari na ay shurafa, bari na boroomi wilaya. Comme moom ne nag mooy Xaadimu Rasuul, di nit ku ñuul, bu fa demee day seey seen biir. Loolu mooy li ma tudd liquidation morale bi. Ndax bu fa demee kon day mel ne sangam la fay fekkoon, ndax nit ku ñuul kawri la, xam naa gànnaar moom nit ku ñuul kawri lañ ko jàppee rek, ab jaamu na nit ku ñuul. Waaw, kon nañ ko yóbbu foofu, bu demee wilaaya ga muy jaay ak yooyu dana fekk ñu ko ëpp wilaaya. Bu comme ñii seen maam lay liggéeyal, bu demee si ñoo ay sëriñam la ñuy nekk, kenn dootu ko dégg. Xam ne objectif gànnaar gi dëgg-dëgg moo doon loolu. Dégg nga la mu ca wax, may nga ko fa Yàlla dë rek la mu ko defal ak ba mu demee ne wëlbate naar yi far ba ñu ci ëpp ñu ci bari nekk ay taalibeem léegi far am fay gàdd bu wér de maaxu feeñe fa far. Dégg nga foofa dem ba bëgg mel ni daaru far, ñu xam ne loolu échec na. Ay gàdd lëm di fa jébbalu, di ko topp, di jël wir. Gis nga ne wirdu maaxuus am naar la ko njëkk a jox, Chérif Hussein. Waaw, nga xam ne moom la wax ne moom la Cheikh bi dafa tuddee Chérif Hassan Fall. Chérif Hussein moom la ko ne sa maam sax am wutal kayit, am na lu ma sa maam sa léegi jëlal nga bind ko. Nga xam ne kon xeexu gànnaar, xeexu Gabon bi day mel ne pay gi dafa ñëwee gànnaar. Kon liquidation morale bi foofu échec na. Waaw, ndax la te dañuy wax ne li ñu wax ci moom gànnaar, Sëñ Tuubaa tagg ko, wax ko ci moom ci lu baax, waxuñu ko ci kenn ku Yàlla bind ba ci sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu wax ci Sëñ Tuubaa ëpp loolu, ay naari gànnaar ma confirmé. Nga xam ne da ci am naar bu am xorom boo xam ne baayam daf ko ne Sénégal wala Afrique noire ak ñun fii Mauritanie, ñun ñëpp dañoo juum ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko Sénégal ak ñun ñuul ñi dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba jàppe ko Yàlla, te du Yàlla. Waaye nag loo bëgg ci Yàlla boo jaaree ci moom am ko. Mu ne ko gànnaar dañoo bëgg ba jàppe Sëñ Tuubaa banque.
Banque.
Banque, waaye du banque. Waaye boo jaaree ci moom lu bëgg ci banque am ko. Ma ne ko kon nag ñun nañ ko jàpp ñaar yëpp rek. Nañ ko jàpp Yàlla ak banque rek, ndax ñu am Yàlla am banque. Waaw.
Barkala.
Kon bu des na liquidation bi ci des, social bi. Mooy Thiéyène. Isolé ko Thiéyène Jolof. Ci biir Sénégal. Bu noppi limité ñi ko war a mën a gis par semaine wala par weer. Nga xam ne dañ daan ñaane autorisation pour gis sëñ dem Thiéyène. Isolé ko foofu, nga xam kenn ñu ko jege. Am na ñu ñoo xam ne ci lañ ragalee murit gi ba léegi, ndax dañ fay dem ñu dégg ko woo leen. Ñeneen wax ay buur ba Jolof ak nangam noonu, sama mbokki démb yooyu. Am na nit la ñuy boole ci, xam nga nit ku yiw day ragal ko toroxal. Dañuy dégg ne diw dem nag sëñ bi, ñu woo ko bëccëg, woo ñun ñëpp ci penc mi, summi ko, dóor ko ba muy bëgg a ndax da ngaa dem sëñ Tuubaa te am autorisation. Donc am ñoo xam ci lañuy ragalee ba léegi, dañu am na ñoo xam ci dañoo ragal murid ndax loolu ba léegi, ndax seeni maam lañ defoon loola, ñu yar leen ci màgg ci ba léegi. Xam naa ci ñoo xam du ma leen tudd, waaye loolu topp na leen, ndax xam nit ku yiw day ragal ko toroxal. Te tubaab dañoo saay-saay, dañuy jël boobu ay nit ñu ñuul di leen utiliser, ñuy contrôler sëñ bi ak ñu ko wër, dafay agent secret yoo xam ne lu fa yenn fanaan fa, wax nañ ko tubaab bi. Donc nga xam ne kon jéem nañ liquidation physique sottiwul, jéem nañ liquidation morale sottiwul, jéem nañ liquidation sociale sottiwul. Léegi bi loolu lépp amee nag, ñu ne ko moom jëmmi sëñ bi raw na leen. Léegi moom nañ ko yóbbu ci dëkku taax. Parce que moom ab tubaab ko proposé loolu, ne leen kii moom mënu leen ko dara, gis ngeen léegi daj ci moom Gabon, physiquement mënu leen ko liquider. Parce que nit ki liquider ko mënut a pesal, empoisonné ko, fetal ko, sànni ko ci géej, dugal ko ci fuur, suul ko. Ak waaw, loolu xiifal ko, lu maral ko, xam xalaatu ku la teg ci garab moom xalaatu la jox looy lekk ak looy naan. Lépp ngeen échec ci, ngeen jóge fi yóbbu ko Mauritanie. Lu ngeen ko def ko far gàdd yi di wal di jébbalu ci moom, nekk taalibeem. Yóbbu ngeen ko Jolof, ci yéen Jolof échec ngeen fa. Léegi ni ngeen def mooy comme moom jëmm ji mënu leen ko dara, yóbbu leen ko Njaareem, di ko taax. Bu ko defee moom raw na leen, waaye ni muy formé fekk boobu ne ab tubaab indi li indi xisa ba. Xam nga tubaab dañuy def dafa léegi da ngay gis koo xam day ñëw mel ne kuy sàmm ay xar ak yooyu, fekk ab expert la boo xam mi ngi seetlu. Nee na mu dem ci yéen Jolof mel ne kuy naaru gànnaar buy sàmm, fekk tubaab, fekk expert tubaab la. Bi mu xoolee sëñ bi ni ñuy liggéeyteeg guddi gi, ni ñuy jàngeeg, ni ñuy julleeg, li ñuy leen formé ak kii, bi mu noppee nag, bi mu mu def rapport ne tubaab bi yéen a ngi def erreur boo xam ne xamu leen li mu leen di jural ëllëg. Mu ne ko si nga Ahmadou Bamba mi ngeen jëloon coppati ko nar ko sànk yóbbu ko Gabon, lu ne ngeen def ci mënu leen ko dara. Yóbbu ko Gànnaar, lu ngeen jéem ko mënu leen ko dara. Yóbbu ko ci yéen, yéen a ngi koy isolé ba ngay formé lu mat 40 Ahmadou Bamba. Bis boobu noppee ci ñoom ñoo koy gën a garaaw, ndax ñoom am nañ Ahmadou Bamba bu ñu wéeru te moom amu ko woon. Waaw, àll bi ngeen koy def ba nga fay liggéey liggéey boo xam bi sotti rek ngeen gën a garaaw, ngeen gën a waaroo. Léegi li mën ci xam nga tubaab bu diagnostiqué problème day proposer solution. Ne xam nga seen méthode yooyu saay saay yooyu rek. Ne leen lii mooy problème bi, bu ngeen ko bàyyee fee bu noppee ci ñee muy formé ñoo koy gën a garaaw ëllëg, te dana met 40 Amadou Bamba. Léegi ni ngeen def mooy da ngeen ko yóbbu ci dëkku taax. Su ko defee dootu am jot gi, dana am saxaar, am ay boutique, am ay marché, am ay nangam nangam xoy-xoy yooyu. Su ko defee moom mënul leen ko dara, waaye mbooloo ñi muy ñu koy wër da ngeen ci am ñu ngeen dévier. Loolu mooy indi loolu nga dégg sëñ bi ju na ramo masiri ila Jurbel la dal lachasin la waayenoo sirrama fi sayri ma ramo radiyallahu anhu. Kon bu ñu xamoon secret dëgg nekk ci ñoom njaareem gi, kon duñ ko fa yóbbu. Waaye seen objectif moo doon dévier li ñu ko wër, ndax Njaareem bu ñëwee saxaar geeg marché beeg nangam nangam, naar yeeg boutique yeeg yooyu. Mu ngoo xam nga xoy-xoy àdduna rek. Waaw, mu ngoo Nekkoon ci àll ba, boo ñëwee ci dëkku taax boo deful ndànk rek mën ngaa.
nekkoon ci àll ba.
Waaw, te boobu ñëpp bëgguñu ko yóbbu fu mel ne Dakar ak Ndar ak yooyu ndax xat na, waaye ñoo nañ ko yóbbu Njaareem. Bu ko mën di ko sit, mën di ko gën a mën a surveiller, di ko këlëkële saa bu dee ci Njaareem bi xam nga ne mu demee woon. Heure bu ne commandant bi day ñëw di ko, waaw, di ko commande, di ko convoqué ci commandant ma ci nu mu tuddati bi, commandant cercle bi ci bureau am, di fa ñëw ci kër di ko seet si, di fa ñëw guddi, di fa ñëw bëccëg, di seet ba xam ci lu ñu koy fekk, ndax nañ li muy wane ci kaw ak li muy doxal ci biir bokk na am déet. Waaye moom na mel ci biir la mel ci bitti rek, radiyallahu taala. Nga xam ne kon kenn du moom.
Déedéet, déedéet.
Ki ñu am kenn du moom.
Sëñ bi, xam naa benn bi sax dañ koy taqaleeg laaj boobu ma laajoon. Mooy saxaaba yi tamit, yonente bi Sëñ Tuubaa da doon wax magi taalibe yi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Te boobu li ko waraloo mooy murit gi boo ciy dugg li nga waxoon noonu. Mu leen di wax xool leen am saak ak ñoom Bilaal ak gaa yi nga xam ne sonaloon leen. Yooyu loolu ci mën a kii ba fi ñu toll ñun ñu mën cee jàpp wax dëgg Yàlla, ndax ginnaaw saxaaba yi lan royloo woon.
Waaw kay, loolu waaw dëgg la. Xam nga loolu lépp moom sëñ bi lépp am njàngale la. Njàngale mooy rek bëgg na booba yëf yi métti na, te bëggul nit ñi découragé. Bëgg na nit ñi gën a am azima, bëgg na am iraada ci li ñuy def. Ndax bañ ne ko ba yoon al iraada la jógee, al iraada da ngay bëgg li nga bëgg way ci. Waaw, ak nammeel. Te xam nga boobu lu ko jiitu dañaan wax ne jigéen, ngeen baal ma ci waxin, lu mu gàlli gàlli mën a juru murit mbaa ab sardi mbaa mbërum làmb. Waaw, yow lañ daan tooñee jigéen ñi.
Jàpp nañu boobu murit ku daanaka ku tekkiwul dara koy doon rek ngi baaxal ma. Comme ala li mel ne la ñu wax yonent bi rek, xaalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzaluun. Gaa yi tekkiwul dara ñoo lay topp rek, yow ñun ñu am maanaa ñëpp kenn du la ci faale. Day mel ne kon murit boobu dañaa wax ne jigéen lu mu gàlli gàlli rek mën a jurub sardi. Ab sardi mooy kuy sàmm ñu koy fay. Wala mbërum làmb. Ak wala murit. Waaye damay wax ne baaxu Sëñ Tuubaa ak barkeelam tax na ba biñ comparé murit gi ak mbërum làmb, làmb gi sax barkeel na far bay juri million far fi ne. Te bu njëkk ku perdre, ku réere ko daan def, ku tekkiwul dara. Léegi làmb ji business la. Business ay millions lay génne.
Mbëri murit yi am nañ ci xaalis.
Waaw, am nga boog am nañ ci xaalis, ay millions la. Am nañ jamono ku ne woon làmb dañ ci fay million, yàlla da ngay gént. Waaw. Waaye boobu sëriñ bi xam nga day jàngale par exemple. Maanaam li ñuy wax day jàngale, lu muy jàngale lu ne da lay indi misaal mi. Pour booba yëf yi métti na. Xeex bi bari na ci biir ak ci biti. Mu bëgg nit ñi bañ a découragé. Wan ne li ngeen daj am na seen bàyyi ci islam ñu daloon lu ne métti wala lu ko raw. Te ñooy seen bàyyi ci diini, ñoom ngeen war a roy. Kon yi ñu leen di xeex ak yi yëpp am solo ci yéen. Ndax ñee la ñu xeexoon métti woon na. Sonn nañ, waaye gis nga ni ñu mujj amee ndam. Te yéen itam yàgg-yàgg da ngeen am ndam. Waaw, nga xam njàngale moom la daan def ci nit ñi. Ba taalibe murit fi ne boo ko gisee ka gën a ñàkk dépense moo la gën a dal xel. Te sëriñ bee tax. Waaw, sëriñ bee tax. Bu ko defee force morale boobu nag nga xam ne tubaab bi sax qualifié wane nañ ko. Ne li nekk ci moom ak li nekk li muy def ci nit ñi. Mën nañoo wax ne yonent yi ak saxaaba yu njëkk sax amu ci woon. Ndax ni ko nit ñi gëmee ak ni ñu ko bëggee, bu génnee ñuy yuuxoo ko, daanoo ko, raama ko, tëdd, loolu xam nañ ne kii nitu yàlla dëgg, nitu yàlla dëgg la. Waaw, nitu yàlla dëgg la koo xam ne ñun nag am na foo xam ne sax duñ fa mën a àgg ci wax ji, waaye teewul rek ñu xam ne rek moom li ñuy wax tubaab yi ñoo gën a xam. Te seetlu nañ ko, xeex nañ ko, te xamoon nañ ne moo mën a contrecarrer seen projet. Seen projet de société ci Afrique. Waaw, dañuy wax ne dafa am benn Jean de Brazza, nga xam ne dañuy wax ne moom la ñu tuddee Brazzaville gële ci Congo.
Waaw, Congo.
Waaw, ba am na benn conférence coloniale bu mu def di xool naka la ñu mën a gën a dominer Afrique. Seen naka la ñu mën a gën a noter Afrique daal. Proposition yi bari génn ci, waaye am na ñetti proposition yoo xam ne dañu ne tubaab boobu moo ko génne, tubaab yi loolu lañ doxal te moo fi nekk ba léegi. Proposition yi mooy dañ ne li tax ñu gën a mën a dominer Afrique, dañuy fexe ba leen liggéeyloo te duñu am dara. Ñaareel ba ñu leen jàngal te duñu xam dara. Ñetteel ba ñu fexe ba du nekk benn. Mu ne bokk nañ ci li tax ñu leen liggéeyloo te duñu am dara. Ñu indi fi mbayum gerte. Xam nga gerte dëkku fi. Ñu ngi dëkkoon ay Brésil ak yooyu la dëkkoon. Ñu soxla ko seen industrie ci Europe pour saabu yeeg yi fi waane ak yooyu. Ñu introduit ko fi. Xam ne suuf gerte bu yàggee day escanté suuf. Waaw, ndax gis nga côté yi nga xam ne ñu fa ëppoon mbayum gerte, gis nga suuf si ni mujj. Muy diggante Kajoor ak Bawol ak yii yëpp, gis nga suuf si day escanté suuf. Ñu ne kon dañ leen liggéeyloo te duñu am dara. Sur 12, 12 weer yi, 3 weer lañ ci liggéey. Jaay ko, 9 weer yëpp dañuy xëy yendu ca penc ba. Di yoote. Doxal fii, doxal fii, doxal fii. Bu nawet bi bëgg ñëw, ñu lebiwaat jiwu. Waaw, newaat jiwu, jiwu ko 3 weer, 4 weer, bu ñu ko jaayee toogati. Bu ñu xëyee dem ci tooj, dem ci tooj ga mbaa ci penc ma di yoote. Nga xam ne kon dañu leen liggéey loolu dañu am dara. Benn ñaareel ba dañ leen jàngal te duñu xam dara. Mooy dañuy indi programme boo xam ne amul adaptation ak réalité réew mi. Da ngay jàng ba pare doo xam 1000 francs sax doo ko mën a toppatoo. Léegi jàng yi àgg na ci loo xam ne boo farluwul sax da nga jàng ba pare demande bu baax sax ci langue ba nga jàng, boo deful doo ko mën, boo deful. Parce que ni nga jàng mooy dañ lay sol loo xam ne da nga koy def mokkal ko, takk ko pour mën a am diplôme. Diplôme yi ngay am rek, ñu dugal notion diplôme ci ñun. La ngay jàng amatu relation ak sa réalité réew. Nga xam ne boo doon seet fi ne sur le plan industrialisation réew mi ak business, ñi ci réussir, ñi ci jàng tubaab bariwul. Waaw, jàng tubaab da ngay def ne boo ko defee li ngay xam rek mooy nekk ci bureau làkk. Te jàngi tubaab bi tam da ko si am laat leer la woon rek. Mu ne ñetti marxa, ñetti étape rek la. Waaw, enseignement primaire bi, secondaire ak universitaire. Bu njëkk bi dañ lay jàngal, dañuy fexe ba kenn du la mën a nax. Mooy enseignement primaire. Enseignement secondaire mooy da ngay fexe ba koo gis mën koo nax. Mu ne enseignement universitaire mooy da ngay fexe ba koo gis mën koo nax te du ko xam.
Te du xam nax Foofu dafa gën a bon.
yi. Waaw, te du xam nax yi. Waaw, mu ngoog. Bu ko defee kon dañu leen jàngal te duñu xam dara.
Ndeysaan.
Ñetteel ba mu ne dañuy fexe ba duñ nekk benn, mooy dañuy fexe ba kilifa yi bari. Bu kilifa yi bari rek, ko wéetal ne ko ah, ñun kat dañuy maslaa, waaye yow yaa fi nekk. Yow yaa yor mbir mi kat, waaye yow yaa fi nekk, waaye dañuy maslaa rek. Bu ñu ko dëkkee wax ko loola. Su ko defee boo amul conscience ci li nga nekk nag, koo gis ko yaa ngi koy xool xooleenu xeeb. Loolu nag mooy arrangé tubaab yi. Mooy diviser pour régner.
Diviser pour ñu néew doole.
Voilà, farriq tasud. Waaw, bu ko defee loolu lépp nag sëñ bi da ko doon xeex. Sëñ bi moom ñaan ñëpp nekk ci benn jàmm. Ñaan nekk ñëpp soppante. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Kon nag ahibbu Mafhumil muxaalafa. Waaw, radiyallahu anhu. Bu leen noonu. Mooy bëgg leen kon. Waaw, bëgg leen képp ngeen gis rek làmmiñam di génne laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah.
Sëñ bi, jërëjëf. Kon xam naa laaj bu mujj bi ñaari laaj lay doon yu gàtt sax. Sëñ bi, yaag sëñ Moussa Saliou yéen fi àndoon ak sëñ Ahmadou Mokhtar, sëñ Cheikh demoon Istanbul. Yoon woo loolu, yow loo ci mën a, loo ci fàttaliku, loo ci jàng ak ci murit gi? Sëñ Moussa doon na ci leeral, waaye yow demoon nga en tant que borom xam-xam.
Ah, xanaa as ndongo rek, as ndongo suñu baaxee waan rek, as ndongo. Waaw, loolu de maa ngi fàttaliku ndeysaan sa turandoo baax Cheikh Saliou. Radiyallahu anhu moo ñu tànnoon ci délégation ba. Defe naa août 96 la woon. Am nay fan léegi. Août 1996. Léegi Nations Unies moo doon tànn pour, xam nga àdduna sépp dañoo am problème dëkkuwaay. Surtout lotissement. En général dëkk yu mag yëpp da ngay fekk dafa am lu ñuy wax ay quartier flottant. Quartier yoo xam kenn lotissé wu ko. Bari na Sénégal, bari na Ndakaaru. Boo demoon fi ne ay Yoff ak ay Cambérène nag, dégg nga, ay quartier la mën nañu ko tudd, amul ay Wakaam ak yooyu. Kenn lotissé wu ko. Dañoo ñëw dëkk noonu rek. Même ba ci nu mu tuddati, fi méridien président nekk, nu mu tuddati sax, waa kay ni ñu koy waxeeti.
Palais am.
Déedéet, fi méridien président nekk, ci gannaaw Wakaam noonu, ci gannaaw kii.
Gorée am.
Déedéet, déedéet, Almadi, Almadi.
Almadi.
Almadi. Almadi bari na ci côté yoo xam kenn lotissé wu ko. Donc ay tool la woon rek ñu dagg di jaay. Donc ay quartier waaw. Mais boo demee quartier libre traditionnel yi dëgg, ay quartier kenn lotissé wu ko. Yoff li ci ëpp ci quartier yi, boo demee fi mel ne Bargny, boo demee fi mel ni Wakaam. Léegi quartier flottant yooyu nag amul Touba. Thiès boo demee tamit am na fa. Am na yeneen dëkk yu ba am na Ndar, dëkk quartier ko mel Guet Ndar, boo demee fii ne am na côté yoo xam kenn lotissé wu ko. Loolu nag amul Sénégal, amul Touba. Dañu seet bi ñu wëree àdduna si daanaka Touba rek mooy seul dëkk boo xam ne lu mel noonu amu fa. Lotissement bi mooy jiitu dëkk gi. Dañuy lotissé ba noppi nga ñëw jox la nga dëkk. Te lotissement bi ay privé ko def. Maanaam waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo moom seen dëkk, tàmbalee ko Cheikh Moustapha, Sëriñ Fallou, kii xalifa Sëriñ Abdou Lahad, xalifa yi fa jaar yëpp, ñoo moom seen dëkk, ñooy lotissé, nga ñëw ñu may la nga dëkk te doo joxe dara. Waaw. Kon noonu nga xam ne ni la ñu, waaw, noonu nga xam ne ni la ñuy joxe kër yi ñuy dëkk. Nations Unies nag wër àdduna. Ba ne dañ koy def, dañuy def Touba modèle pour wane ko ci àdduna si. Ñoom ñoo ko seetal seen bopp. Boobu waa Touba yëguñ ci dara, gouvernement Sénégal yëguñ ci dara. Biñ ñëwee nag ñu tànn Sëñ Saliou, dañ koy invité mu nekk invité d'honneur conférence ba. Waaw, li ñuy wax Habitat 2, benn branche la ci Nations Unies. Dañuy def conférence bi def naa 4 at yu nekk. Ñu invité woon Sëñ Saliou nag ne ko dañoo bëgg mu teew ci ndax dëkkam bi daal modèle la. Waaw, mu ne comme moom boobu mënta dem, xam nga ca mbaax ga. Mu tànn délégation boobu nga xam ne ci la ñu boole woon, ñu teewal ko ca maak ci njiital Sëñ Moustapha moom Sëñ Saliou, suñu wëllëre, ñu ko ñaanal ak wér gu yaram ak fan gudd, ak Sëñ Ahmad Makhtar ak Sëñ Cheikh bu Sëñ Abdou Khadir. Te naam ko def itam, da caa wane diplomatie bu kéemaane moom Sëñ Saliou dee la, ndax xam nga dongo mel ne Mamoun Mbacke mu koy yónni. Yee mu woo ma direct, Sëñ Moudou Bousso la ko wax. Sëñ Moudou Bousso la yónni ci moom ne ko damaa bëgg, dafa am fu may bëgg a yónnee, bëgg nga yebal ma Moudou Mamoun mu boole ci bokk ci ñi ma yónnee. Noonu la ko defee sëñ Moudou sëñ Abdou Khadir boobu moo fi nekk, ne ko dama bëgg nga yebal ma sëñ Cheikh Mbacke, dama fu may yónnee, bëgg nga yebal ma sëñ Cheikh. Yónnee ci sëñ Aliou boobu moo fi nekk Cheikh Moustapha, dama bëgg nga yebal ma sëñ Ahmad Mokhtar, dama am fu may bëgg a yónnee, bëgg mu bokk ci ñi ma yónnee. Nga xam ne foofu njàngale mi fa ne rek moom mooy kilifa ak ñëpp. Comme ci woo damay wax ne doo ko gëm, waaye bu saggee da ngay fekk sax bala ngaa dem, da ngay fecc bala ngaa dem, waaye mu jaare ko ci sa kilifa, wane la ki kilifa ga nekk ci buntu kër googu laa koy jaare. Waaw, ba bi ñu dajee këram di seet ba xam fu ñu dajee Ndakaaru pour tënk, mooy nañ dajee kër sëñ Touba ga. Sëñ Moussa am na fa kër boobu, ñun ñu ko ci ne am nga fa ruq boobu mën a kii, waaye daf ne nañ dajee kër sëñ Touba ga. Bu ko defee ñu tënk ni ñuy tënkee ak ba waxtu ñuy dem ak yu demee noonu. Mu dem nag ndam lu rëy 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 feeñ fa, macha Allah, ndam yu bëree bëri ci am lu fi xew ci loo xam ne sax moom itam mën nañoo bañ a tudd kenn, waaye ñu wax idée ba rek. Ministre ba nga xam moo fi nekkoon booba, yor affaire habitat, dafa ne damaa xam président ba fi nekkoon jamono yooya. Mu ne xam nga Sénégal dafa neexul deret. Mu ne boobu su ma ko waxee wax ne ko daal Nations Unies kat dañoo bëgg a jël Touba def ko modèle ci àdduna si, ci affaire habitat, danaan ma yee dëkk bi dafa doy waar, nañ ko bàyyi noonu, parce que buñu tànnee Touba, ñeneen dañu pourquoi tànn ñu ñeneen. Defe ne man dama caa sama yoon da caa nekk te yëguma ci dara. Mu ne loolu laa xam, moo tax dama ko annoncé ci presse ba noppi door koo wax. Waaw, ndax mu ne su ma ko xasee annoncé dootu ko ñemee fomm, mais su ma ko waxoon nag moom ci secret rek daan ma non bàyyil noonu, bàyyil, parce que réew mi dafa compliqué.
Boo waxee tànn nañ Touba, ñeneen ñi dañu lu tax tànn ñu dëkk sàngam, lu tax tànn ñu dëkk sàngam. Waaye mën naa ci am problème man. Bàyyi noonu rek far. Dañ leen Nations Unies dañ leen tontu. Te Nations Unies su ma tontu duñ ci def dara. Waaye ñu ne loolu laa xam, moo tax dama ko annoncé ci presse bi ba noppi da door koo wax. Waaw. Mu doon ndam lu kéemaane, macha Allah. Sëriñ Moussa ji délégation bi jiite mu rafet. Ndeysaan, mu déggoo am ca lool, ndam am ca exposition yi ñu doon def ak laaj yi ñu doon def ak yëpp rek. Yàlla def lépp jàll ak jàmm. Muy ndamul Sëriñ Touba, ndamul Sëriñ Saliou. Ci ak defaram ak yaatalam ak wane yoonam, macha Allah. Xam ñoom seen lépp jàngale la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, seen lépp jàngale rek, macha Allah.
Sëñ bi, laaj bu mujj bi, lu mel ni màggal ni mel, nga xam ne fii ci Sénégal gisuñu lu mel noonu ci peuple bu fi daje. Aw nit ak yooyu. Lan la ci Sénégal gañe ak waa Touba ci seen bopp ñoom, lan gañe ci événement bi ñu am ni?
Waaw, lu bare bari nag, ndax xam nga ndigalu màggal gi moom ni nga ko xamee, Sëriñ Tuubaa ko joxe woon Njaareem. Ay boori 1918 sori foofu. Njëkk caa joxe ab gàtt nañ ko defar. Sëñ Mourou Bousso joxe ko, mu defar loo ko sëñ Moulay, ñu soppili ko sëñ Balla Fally Dieng defar ko. Loolu histoire boobu xam ngeen ko moom. Ci Njaareem. Ci la waxee ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bis bu dellu si tàmbale ci ganaar ba ci gëléem, loo ci mën nga defal ko, sant ma ko Yàlla. Donc bis pour sant Sëñ Tuubaa Yàlla la. Sëñ Fall nag moo woote nañ koy daje def fii. Bu njëkk dañoo bàyyi woon rek ku ne ko def sa kër. Mooy nag defal lu baax foo ko defee baax na, mais waaye Touba dafa gën a sakkan. Te it li ñuy defal sëñ Touba fu ne baax na, waaye defal ko Touba da koy gënal. Kon nañuy daje Touba di ko fi defee. Daje googu nag di facteur di lu boole nit ñi, loo xam ne lu am solo la. Mën ngaa wax ne li fi day mbooloo ci ngir islam amul fenn ci àdduna. Makkatal Mukarrama sax li muy tedd tépp di ponkul islam, boo seetloo li daje fii ci nit moo ëpp lay daje Makka ci mbooloo. Ndax Makka dañuy wax maximum ay 2 millions, 3 millions. Fii ne li fi daje kenn xamul nu mu toll. Te ba noppi am lu fi xew loo xam ne xewul fenn, mooy loo fi jëfandikoo, ni ma ko waxee sànq ci tàmbali ba, boo ko jëndee def laa neex. Makka moom nañ koy waxee, ku fa say réal jeex, say ree jeex. Réal mooy xaalisu réew ma. Xaalisu réew ma. Ku fa say ree jeex, say réal jeex. Fii nag mën nga ñëw ba yor benn franc, waaye da nga am foo dëkk, da nga am loo lekk, da nga am loo naan. Loolu ci kiimaani sëriñ bi la bokk. Waaw. Te ni bi ñuy wax ak yow rek, am na shérif sëriñ yonte bu ak alayhi salaatu salaam, nga xam ne mandarga la ci yëf yi, jóge Kaasa Ziguinchor. Moo toog nii. Xam nga loolu mandarga déjà la ci boole gi mi ñuy boole ak yiw bi mu def yiw. Xam nga ak mbaaxam, surtout yonte bi jóge Casamance ba fii ñëw ci Sëriñ Tuubaa bi, loolu rëy na. Te fu ne la ñuy jóge ci àdduna si nag. Waaw, maa ngi dégg barki démb rek ñuy wax ne délégation yi ñëw, sëriñ Bachirou mi yor kàddu sëriñ bi, ëpp na 20 délégation yi jóge fu ne ci àdduna si. Waxuma la ñu jóge ci biir Sénégal. Loola contribution lay def ci économie réew mi. Contribution lay dem ci fraternité, maanaam mbokk ki gën koo dëgëral. Am na mbokk yoo xam ne màggal màggal la ñuy gisee. Ndax jamono gi dafa xat léegi, xam nga. Ku ne yaa ngi say yitte, ku ne yaa ngi ci contrainte, say obligation, mu xaw a doy waar. Waaye màggal moom, lim retrouvaille bi muy def rek, jaroon na ñu woote ko. Fi ne réunion de famille yu bari, booy dégg communiqué ci rajo yi, da ngay dégg ñu naan bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa, wala bu ñu màggalee ci gannaaw ëllëg sa, nañ daje dëkk sàngam, waaw, nangam ndaw, nangam Buso, nangam Fall, nañu daje ba, waaw, fu ngoog ndajeem famille la. Kon sur le plan familial dafa am solo. Sur le plan économique, li muy dugal ci dëkk bi, ay réew mi, ay milliards la. Ñu jógee bitim réew fu ne ci àdduna, Europe, Amérique, Australie, Asie, fu ne la ñuy jógee di ñëw di ko andi. Commerce bi ni mu fi yëngoo, médias yi car gis nga ni muy demee. Accréditation yi, maa ngi dégg ñu naan ëpp na daanaka 3000 et quelques accréditation yi ñuy laaj. Xam nga yooyu organe de presse amul fu muy dajale loolu ci àdduna. Donc boobu activité culturelle, lu mat a sant Yàlla la. Lu mat a sant Yàlla. Xëy na àdduna nag loo ci nekkee toujours rek ay da ngay gën a yokk ak di gën a defar. Waaye boo seetloo màggal gi nam tàmbalee woon, nga xam ne bu njëkk boobu dëkk bi day fees ak passion. Nga xam ne bala nga xewloo dara da ngay dem jënd ci mbaar yi. Bala ngaa naan dara da ngay dem jënd ndox. Léegi nag nee naa la ku jënd loo lekk mbaa lu la naan, loo naan dafa laa neex. Waaye loo bëgg xewloo mën ko fi xewloo ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Waaw, muy loo xam ne daal ndam la, ndamul Sëñ Tuubaa la, te ndamul Sëñ Fallu nag, ndax Sëñ Fallu ko woote. Waaw, Sëñ Fallu, waaw, mi ko woote, ndax nee na dafa bëgg waa sow bi am kiiraay ni penku bi amee kiiraay. Waaw, lu baax foo koy defal, foo koy defee baax na, waaye defee ko fi Sëñ Tuubaa dafa gën a sakkan. Sëñ Tuubaa loo koy defal ci lu baax, foo koy defalee baax na, waaye defal ko fii Tuubaa da ko gënal. Ndax ahab, waaw, loolu daal mën nañ ko tënk ci wax ji rek, sëñ Saliou.
Waaw. Ñu ngi am mbégte lool doon la dalal nag, wax dëgg Yàlla, ndax am mbégte xol goo xamante ni Yàlla rek ko mën a xam.
Jërëjëf.
Xam naa li ci topp ci pay ak ñaan moom dañ ko bàyyee Sëñ Tuubaa mi tax rek nga doon def jataay bi.
Incha Allah.
Mu fayal la boppam.
Amiin, amiin, amiin.
Gën laa taxaw sax.
Amiin, amiin.
Teraanga joo xamante ni moom daanaka kenn doonu ci dara, wax dëgg Yàlla.
Amiin, amiin.
Li ci waraat rek mooy santal ko ko.
Jërëjëf.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant baa ñu bàyyi la nga tëj sa kàddu yu mujj, incha Allah rabbi.
Waaw, kàddu yi di sëñ Saliou, kàddu yu sant lay doon rek. Yow itam di la sant ak sa yitte ak sa yëg, ndax jamono ji xat na. Te xam naa ne li yàgg nga ko bëgg moom suñu diggante. Ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, ñu jël yóbbante nuyoo ci organe bi nga jógee, muy RFM, ak kilifa yi fa nekk yëpp rek, la ko seen kam seen PDG ak directeur rajo bi ak directeur télévision yëpp, ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaw, ak ci Tanaim TV itam ñu ngi Leen ci sant bu baax a baax, di ñaan mu jëm kanam te Yàlla def jàmm, te it ñaan jàmm ci réew mi nag.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan nag Yàlla def jàmm, ndax it Sénégal moom jàmm jàmm fi xaj.
Wallaay ndeysaan.
Ndax li may wax ne ñunu nee na, ñunu nee na, te Sénégal dafa tuuti. Waaw, damay wax ne koo fi gis rek sa mbokk la, mbaa muy sa mbokkum mbokk, wala muy sa xarit wala sa xaritu xarit. Kon bu ko defee rek, wax lu ñaaw xaju fi, wax lu ñaaw jaru ko. Te it damay wax ne ñaari mbir rek mooy gën a lëmbi Sénégal, muy sport ak politique. Waaw, te lu ci ne jërul xerante, jërul waxante lu ñaaw.
Wallaay ndeysaan.
Politique moom sa turandoo bu baax la mu ca waxoon da ko tënk. Sëñ Saliou radiyallahu anhu ne dafa waxoon ne politique weesuwul ñaar: bëgg falo ak bañ a folliku rek. Bëgg falo ak bañ a folliku.
Bañ a folle.
Waaw, ki bëgg falo day def lu mu mën a xam pour bëgg falo. Ki xas falo day def lu mu am ci àdduna def ko ngir bañ a folleeku. Diggante boobu nag wax fi lu ñaaw jëru ko, ndax lépp day jàll.
Wallaay ndeysaan.
Lépp day jàll. Te itam gannaaw ñu nu nee na, waaw, gannaaw réew moom kenn moomu ko, kenn donnu ko, kenn jëndu ko, mayuñu ko kenn, dañ la koy dénk pour nga saytu ko rek ak lan la ciy dénk, moo xam réew mépp wala une partie, rafetal ko rek te Yàlla tax.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, boo ko defee rek jàmm rek ay xew. Kon ñaan daal Yàlla def fi jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Def ko ci réew yi ñu wër, te dalal seen shérif bi nga xam moom la ñu bàyyee ñaan gi nag, ndax bu ñuy wax Sëñ Tuubaa ba surtout yonent bi ñëw, boobu borom yëf yi ñëw na, sallallahu alayhi wa sallam, ndax nabiyuna Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu yaabaahu.
Wallaay ndeysaan.
Aqsamtu billahi anni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag loolu Sëñ Tuubaa wax ci sa maam ne moom yonent bi rek lay raas, lu muy seet lu ne sallallahu alayhi wa sallam la ci raas. Kon nag bu ñuy wax ci moom, surtout yonent bi ñëw, dañ ko jébal kàddu ñaan gi lépp rek ak kàddu gu mujj gi. Sëñ Chérif, xam naa nga jégal ñu rek. Ñaan da ngay ñaan, déedéet, dañuy barkeelu ci Chérif gi. Waaw, bismillah. Déedéet, ñaanal ñaanal rek, ñaanal, ñaanal, wala nga ñëw ñaan ñaan. Waaw, amiin, amiin, waaw, amiin, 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 amiin. Kon surtout yonent bi alayhi salaam mooy ñaan Chérif Mouhamadou Lamine Aïdara. Amiin, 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 barakallah.
واجهتني علا العلي في رقائي.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.